أوليائه فلاحا وصلاحا ومحبتهم وتحسيمهم وامتثال أوامر ربهم ونجاحا. والصلاة والسلام على أفضل المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ورضي الله عن قطب المكتوم مولانا سيد أحمد التجاني سري رضي الله عنه القائل: لا يسرب ولي ولا يسقى إلا من بحرنا. ورضي الله عن خليفتهما مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم Niass، شيخ الشيوخ والباب المفتوح لكل من يريد ولوج لحضرة القدس مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم Niass القائل: فلا عارف إلا ببابي واقف، أدير وأسقي القوم طرا بفيضتي. Bokki taalibe yi, nañ waxaat jërëjëf Baay beneen yoon. Ñi ngi santaat Yàlla ci xéwal gi nga xam ne moom la ñu Yàlla jox. Te yonent bi moo ñu digal ne tuhaddisu bi nihmatillahi sukuru wa tarkuha kufru, man lam yaskuru qalil la yaskuru kasir, man lam yaskuru naas la yaskuru Allah. Su leen Yàlla joxe ay xéwal, da leen ko waxtaanee di ko sant. Bañ ko waxtaanee loolu ak weddi la. Pour sant lu tuuti doo sant lu bari, waaye pour sant ne doo sant Yàlla. Kon ñun suñu wax jërëjëfee Baye Niass gi, bu fekkee dañoo wàcc ci alamu sufli yu, bu ñu santee Baye Niass, war nañoo wax jërëjëfee Baye Niass. Ñi amaat beneen ndollal, ndollal li ñu Yàlla jox mooy sëriñ bii nga xam ne mu ngi toog ak ñun, nga xam ne ren mooy 3 at wala mooy 4 at yoo xam ne dafay toog dañu may jataay bii ci loo xam ne Yàlla rek a tax mu dañu ko defal. A bëgg Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass mi nga xam ne mbëggeelam raw na mbooleem mbëggeel yi, ndax moom wax na ko, mbëggeelu Baay radiyallahu anhu, wax ko mu yegg si nii, raw na mbooleem mbëggeel yi, ndax loolu Baay moo ko wax: Udriku man mada wa afuutu man baqa wa in tasaabaqa rijal asbaqa. Waxaan na ba tey ne wa man raama tarki fi istiyaaqi nabiyina faqad raama amran mustahalan muharrama. Kooku mooy mbëggeelam raw na mbooleem mbëggeel yi. Waxaan na ba tey na alliqtu bihi wa naasu bi sinnatil kira tamatta'tu minhu dahra iskuntu mufrada. Waaye nag wa suhibtu fi hada zamani wa innani la fi xirati moriyo muhammada. Walakin jalaytu qabla sibaqin waqat min tabrisul quruni li ahmada.